Parce que ñun Bassirou Diomaye dañ ko jàpp ngir maanaam yéene bu mu am ci réew mi, ñu bëgg mottali yéene boobu, jàppale ko. Et puis comme tudd parti bi tey, c'est la première fois un président de la République accès au pouvoir door di créer parti am. Président yi fi doon falu yëpp, seen parti moo leen doon andi ci pouvoir. Léegi moom dafa ñëw ba ci pouvoir bi door créer parti am. Léegi nag tey dafa nekk si
Mais loolu aussi nag mënul doon ab handicap pour li ko dese ci mandat wam, maanaam mu bàyyi ba am 2 ans doo di teg ab appareil politique.
Non, du doon handicap. Ndax li tax mooy fii boo xoolee fii au Sénégal, parti yi nit ki la ñuy xool li ci ëpp. Parce que muy ñi fi nekk, saa boo masaane dégg ñu ne leader parti ba bàyyi na, daanaka parti ba foofa lay yem. Kon maanaam parti bi ñu créé ko bu yàgg ak ñu créé ko tey, yaakaar naa du am benn différence. Léegi dañuy nekk ci massification bi, liggéey ci, parce que liggéey rek moom mooy fay. Te aussi 2 at bari na bariwut, mais 2 at aussi mën nañ ci liggéey wala ñu teg ci ay action yoo xam si ne yu leer naa ñi, yoo xam ne dañ def ay orientation yu leer yoo xam si ne dañ xam ne réew mi fii la jëm, te loolu rek moo ci am solo. Te incha allah dina dem, incha allah.
Sànq da nga ne Mbao nga jógee, indaale wuloo seen maire Abdou Karim Sall?
Non,
Ginnaaw nag maire yu bëri yi nga xamante ne rejoindre nañ ko.
Abdou Karim Sall dina ñëw, demaguma fa, mais xam naa ne dina ñëw. Waaw, man xam naa ne dina ñëw. Waaw, léegi soit mu ñëw fa mu ñëw, wala sax bu fa ñëw, ñun ñi nekk Mbaaw ñun danañ conquérir terrain bi ba lam yoroon ñu téye ko suñu loxo. Léegi nag affaire bi moom mooy da ngay am xel ñëw, amoo xel parce que ñu nangu li nga yor, parce que duñ ci boole ay caaxaan, duñ ci boole benn ñàkk fayda.
Loolu menace la.
Waaw, non, dañuy jël mairie ba, loolu moom amul sax dem ñëw.
Mbaadu.
Bu ñëwee mu ànd, ñu ànd ñun ñu liggéey, amul problème. Bu ñëwul nag, ñun itam ñun dañ conquérir terrain ba la fa nekk ci ay militants et électeurs yëpp ñu ngi seen ginnaaw, incha allah danañ leen andi ci ginnaaw.
Mais mën nañ jort ne rek dina ñëw ginnaaw keroog Macky Sall ak président daje nañ.
Non, dina ñëw. Non, dina ñëw, parce que aussi itam mënuloo yor maire commune bu doy ni Mbao, président de la République nekk fi di liggéey liggéey bi mu li nga ni da nga koy opposé wu, parce que boo opposé wu doo am foo ko teg. Waaw, léegi boo amul critères yu dëgër, mais il faut nga ñëw, parce que ñoom amuñu benn base bu dëgër bu ñu mën a critère Abdou Diouf.
Mës ngeen ci waxtaan?
Non, waxtaan guñ ci, mais dina ñëw, parce que lii comme dafa yàggul, lancement bi ko président def yàggagul. Booba ak léegi dañuy bàyyi ku nekk muy ak xelam, xalaatam. Bu fekkente ne dafa xool ñëwal boppam mu jàpp ne day ñëw, amul problème. Bu fekkente ni ñëwul nag, ñu affronté ko, nangu lim yor ci yam. Voilà, parce que peuple bi mi ngi seen ginnaaw.
Mbaadu.
Waaw, loolu moo ci am solo.
Mbaadu da ngeen di def opération faxas
Non, opération raxas lay doon, mu koy dañuy raxas, dañuy opération raxas lay doon.
Bi foqati lay doon, bi foqati lay doon.
Wala foqati ba tey, foqati sax mooy gën a gaaw.
Ak faxas comme l'a dit.
Dañuy raxas, bu nanguwul ñëw ñu foqati ko ci yow. Waaw, li nga yor, waaw, loolu moom mooy wax ji. Voilà, ku nangoo ñëw baax na, ku nanguwul ñëw ñu foqati li nga yor andil ko président de la République.
Des
Waaw.
Actuellement gis ngeen le président Bassirou Diomaye Faye ñam mu àndaloon mu di les gens de Pastef, seen diggante sagara ngay xeeñ depuis très longtemps. Ñu gis ne it ñu bëri jógee nañ ci ñoom ñëw wutal si ci bile parti politique. Entre temps mu accueillir fi Macky Sall, ñoom ñu am benn vision ci moom, maanaam benn adjectif kese la ñu yor di ko qualifier, mu ti moom moomee ab traître la gannaaw ba mu leen wanee ginnaaw.
Voilà, loolu maanaam ñun président dañ ko xamul woon fu ñu koy jaar, mais dañ koo doyloo woon muy suñ kilifa, ñoo xam ne heure bi jotee dina séparé wu ak ñii. Mais ku ne xam na ni waa Pastef ñooñu ba ñu war a tàggoo ak ñoom yàgg na. Ci ñun militants yi nga xam ne ñoo nekk ci base bi, xam nañu moom ba mu war a tàggoo ak moom yàgg na. Mais mosoo dégg benn manifestation bu dégg buñ ni nañ limogé Sonko wala nañ def nii wala na président def naa nga. Dañoo bàyyi président xam ni suñu leader la, xam naa ne am na vision, li muy def doy na, te xam naa bu heure bi jotee dina ko def. Moo tax bi heure bi jotee bi mu jëlee décision, ñun ñëpp ñu ànd ci. Léegi moo tax la nekk foofu ci ay kiyam di ay boroomi xel, ñoom ñëpp ñëw nañu rejoindre le président de la République.
Ci coowal.
Voilà, ci affaire war boobu ñuy wax ak loolu, président warul, parce que kenn mënu koo andil benn vaar boo xam ci nday wan ni président nee woon ne président naka jekk daf ne woon day jiital réew mi door cee teg parti. Waaw, loolu moo taxaan ba mu kiyee mu démissionné woon ci secrétaire général parti bi pour mën a nekk ci itte askan bi, yore réew mi. Ba léegi ci loolu la nekk.
Alors
Léegi nag président day dem dana soxla appareil politique boobu. Loolu moo tax président créé parti bi mu war a tudd tey. Loolu moo tax ñun ñu ànd ci ak président bi. Avant muy ñëw sax, ñun ñu ngi ci mouvement national des Diomayistes. Avant muy créé parti bi, ñun créé woon nañ suñu mouvement bopp boo xam ne mi ñu ngi nekk mouvement national des Diomayistes du Sénégal. Voilà, ñun ci boobu lañ nekk, suñu coordonnateur nekk Matar Ndiaye.
d'accord. Parti bi juddu ci kanam dafa am foo xamante ne jóge na fa, maanaam ci benn coalition bu ñu duppee coalition Diomaye Président. Ñu gis ne coalition bu bari woon xiiroo ak ŋaayoo la. Ndax tey bu ñu sampee bii des parti di ngeen tàqalikoo ak yi nga xamante ne nii tey dañ ko doon tudd ci biir parti?
Non, coalition bi xiiroo ak ñeem ŋaayo bi Man xamuma ko ci woon, daaw ma ko si dégg vraiment. Waaw, xëy na guerre de positionnement mën naa am ndax politique la ñu nekk quoi, ku nekk da ngay bëgg a feeñ, mais feeñ boobu lépp feeñu ngóore la rek, ku nekk wane sa morom ne maa la gën a jàmbaare. Kooku ñun defuñ ko muy xiiroo. Xiiroo bi ak ŋaayo bi kay fi mu nekkan mooy ñi doon galgal réew mi, bëgguñu réew mi dem, di wane seen bopp, lu ñëw ñu ni ñooma ca duñ def dara lu baax ci réew mi, duñ avancé réew mi. Foofu la xiiroo doon am, bu xiiroo doon am. Mais Diomaye président man mosuma fi gis xiiroo ak ŋaayoo vraiment. Waaw, ragal naa daal tey bu jàllee ba ñu indi seen parti, ñoom ñëpp ñu seel seen parti, ñu installé instance de parti yi, ragal naa ni réew mi dina changé bu baax, da ngeen ko gis ñun ñëpp. Parce que fii politique bi dina changé, parce que président de la république centenaire u Abdoulaye Wade bi mu feeta, taxawaay bi mu ci taxaw, loolu daf ci gën a am ay sympathie yoo xam ci Sénégal.
Ci
Mu encore mu dalal fii président de la république Macky Sall, loolu noonu day wane ne président réew mi moo ko ñor, doomu réew mi moo ko yor, xoolu ci ku far ak moom, ku farut ak moom. Waaw, loolu dafa doon lu am solo.
Waaw, tey bu ñu fekkente ne taxawal ngeen parti bi, ñu gis am na ñoo xamante ne ay ténor la ñu jamono ci biir gouvernement bi, ñu yor ci ay ndombal tànk te kenn ñu faree, ndax dañuy ñëw fekk si Bassirou Diomaye, dañuy am benn Fall ci ak ñeneen.
Ñoom dèjà ñoom ñu ngi ci biir, ñoom ñu ngi ci Diomaye président, parce que non allié lañ.
Ah mais ah non, ay alliés lañ, mais pas ci biir.
Ma ni ay allié lañ, mais ñu ngi ci Diomaye président, parce que Diomaye président moom boo ci nekkul, mais da ngay génn yaar, da ngay nekk ci biir wala nga ne ci biti, mais mënoo teg sa benn tànk ci biir.
Ah mais loolu chantage la war a.
Non, mais du chantage, parce que ci nga bokkal fu ngeen jëm, mais yéen a mën a ànd. Mënuloo dugg ci oto, oto bi jëm gauche nga jëm droite, ba pare ni doo wàcc oto bi, il faut nga da ngay dugg, da ngay jëm benn côté.
Mais kuy massifier yi tamit da ngay neexal wax rek, da ngay fexe ba ñëpp
Waaw.
Wax dëgg fa neex yàlla.
booloo doon benn.
Waaw, loolu la ñuy def mooy ni dañ leen di wan yoon bi nga xam ne fi lañ war a jaar, ñu ne leen yoon baa ngi nii, ñëw leen, fii lañ jëm, wax leen président dina wax fi mu jëmee parti, fi mu jëmee dëkk bi dina ko wax, fi mu jëmee réew mi dina ko wax ci langage bu leer nañ. Bu ko waxee ku ci gis sa bopp xam ne yow fi mu jëm doy na la, mais nga ñëw. Bu la doyut nga xam ne beneen côté bi moo la ñor, mais nga dem ci beneen sens bi.
Waaye di ngeen leen bàyyi ci gouvernement bi bu dee bokkul leen fu ngeen jëm.
Non, mënul nekk. Maanaam déggoo ñu ne wat gaal ak yëgoo. Gaal gi dañoo bëgg mu dem, gaal gi ñi bokk jëm-jëm ñoo ciy nekk. Ki nga xam si ni bokkoo ak gaal gi fi ñu bëgg gaal gi jëm fa ca jëmoo ji, mënutoo nekk ci biir. Waaw,
Mbaa bu boobaa du ngeen dëggal wala sax du ngeen continuer li nga xamante ne ñenn ñi dañ ko doon wax, maanaam parti état.
Surtout loolu.
non, du nekk parti état, parti état, parti état, état parti, loolu ci déggin bi lay doon. Waaw, parti état, état parti, ci déggin bi lay doon. L'essentiel mooy lenn lu nekk dafay am capitaine. Président de la République bu jiitee parti bi mooy jiite, mooy njiitu parti bi. Dafa am benn vision bu mu am ne vision bi moom laa bëgg a jëm doxale Sénégal. Léegi ku ci ñëw gis ci sa bopp nga ñëw ànd ak moom, ku ci àndut ak moom, ah mais may nañ la nga dem foo bëgg a dem. Waaw, l'essentiel mooy majorité bi moom ci moom la nekk. Voilà.
D'ailleurs ci coowal rejoindre parti, gis nañ Cheikh Ibrahima Ndiaye nekk maire wu Thilmakha, nga xam ne nii àndoon na ak Ousmane Sonko. D'ailleurs defoon na fi ay déclaration yu polémique ne Ousmane boo ñëwul du ma gagné. Tey mu ñëw fekk si leen foofu it, ndax problème amu fa?
Non, booba Ousmane Sonko dañ koo jiitalan. Non, booba Ousmane Sonko dañ ko jiitalan. Mi ngi mel ni bi mu nekkee premier ministre nii, ñun ñëpp ñu ànd ak Diomaye, malgré wóolu wuñ ko woon, mais dañ koo bàyyi ànd ak moom ndax suñ kilifa daf koo tànn. Waaw, léegi nag bi mu demee bañ xam ne moom mii li ko tax a jóg du liggéeyal président, du liggéeyal réew mi, ñun ci lañ ko wan ginnaaw. Bi président créé parti am, ñu ñëw ànd ci ak président ci liggéey bi. Voilà loolu.
Merci beaucoup, ñu ngi lay.
Jërëjëf, merci.
Ok, kontaan nañ ci yéen, merci merci.
Voilà, jaajëfal ko bu baax a baax. Xanaa rek ñu daanaka woy jël, pardon, ñu daal di woy rek jël réaction wu ñi nga xam ne ni ñoom daal di nañu fi de teew file ci lancement bi. Dégg ngeen nag kàddu yi nga xam ne ni ñoom daal. Voilà, ñu rek continuer daanaka jël ay réaction wu ñi nga xam ne ni ñoom teew nañ fi. Je rappelle que nag la coalition Diomaye Président ba fii ñuy waxee ni nit ñaa ngay jógee ca Pastef wala sax ñenn ñaa ngay jógee ca fi nga xam ne nii moo di Alliance pour la République di leen fekk si. Sànq ki fa jógee daal di ñëw bokk na ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne ni moo nekk maire Thilmakha, moom daal dinay rek jóge foofee ñëw fi nga xam ne ni moo di ci coalition Diomaye Président wala ci parti présidentiel, ndaxte nag xam ngeen ne parti bi ci kanam dak ci kanam dinañu rek daanaka xam Nan lay tudd, donte tur yi bëri na lool yi nga xam ne ni ñu ngi ko fi doon fësal, bu ci nekk rek ñu koy wax. Mais en tout cas, li ñu doon xaar wala li Sénégalais yi doon xaar, xaar bi yàggoon na tuuti. Tey jii dinañu xam exactement, tey dinañu rek daanaka xam, tey jii dinañu daanaka rek xam ban tur lay jox lile di parti politique am bi. Parti politique am bi, moom mi nga xam ne nii moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Actuellement nag, comme ni ngeen ko xamee, activités yi ci réew mi moom daal dinay bëri. Le président di ñëw file nga xam ne nii, di ñëw file nii nga xam ne nii moo di ci daanaka King Fahd Palace. Ousmane Sonko moom nekk ca beneen côté ba di jaay li nga xam ne nii moo di ces carte yi nga xam ne nag moom mi nga xam ne nii moo di njiital Pastef. Moom li mu bëgg moo di it gën a massifier parti ba nga xam ne ni ñu ngay dem. Démb daal dinañuy gis lim bu takku bi nga xam ne ni fësal nañ ko, lu tollook 700 jeunes yoo xam ne nii ñoom daal dinañuy rek jógee foofee nga xam ne ni moo di ca daanaka pas GPS jëmale ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag ab mbir moo xam ne nii doy na waar ba gis sax ba ñu gis ñi nga xam ne ni ñoo di les gens de Pastef, ñoom fësal ci ab communiqué. Li ñu wax ci seen communiqué bi daal nañu rek xam ne daanaka graines yi nga xam ni baaxul moom ñoom ñoo génn dem. Ay kayit les vrais patriotes ñu ngi foofee nga xam ne ni moo xam ni moo di ci ñoom dañuy rek daanaka woy mën leen dégtal li nga xam ne ni mu ngi fi am à 15 heures. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na rek agsi fii nga xam ne ni moo di ci King Fahd Palace, ñu nar a nag door bile bés.
Création parti am bi donc bu dul sant Yàlla di gis ngeen ay mbooloo, donc réussite totale la. Commencé guñu événement bi, mais gis ngeen réussite totale la. Ñu ngi sant Yàlla, ñu jeexal ko ci jàmm. Vraiment, merci.
Alors, qu'est-ce qui vous a motivé à ce que ngeen jógee Vélingara ba ñëw fekk si bi ndaje?
C'est pour accompagner le président dans le cadre de son programme pour le développement du pays. Loolu moo ñu indi. Dañ koo bëgg a jàppale pour liggéey réew mi, jàppale ko tamit mu am second mandat. Loolu moo ñu fi indi.
Vous êtes partie de ceux qui disent que ni réew mënul dox wala sax ñenn ñi mënuñu développer le pays sans pour autant ñu rejoindre ci parti présidentiel.
Non, il faut que ñëpp mbooloo pour ànd ak jàppale président, parce que suñ ko jàppale, suñu bopp lañ jàppale. Donc loolu moo tax ñu ñëpp ñu ànd ak moom pour faire développer le pays. Voilà, ñun bokk nañ ci xalaat boobu. Augmenter.